Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Personnalité bi mën na faa sampal.
En matière de business moom, y a pas de y a pas de doomu nday.
Doo ma may dangaa wax jom Waaw, dangaa wax jom.
En matière de business moom, y a pas de y a pas de bokk ndey ak baay.
Waaw, jom yaa dañoo jàngal jom. Waa ndax da ngay déglu nag.
Non, non.
Waa ndax tey maa wàcc nag, ndax da nga ne yéen a ngi jàngal jom bi.
Man soo waxee loo xam nag damay teel a En matière de business amul Bokk ndey ak baay, xam nga lu mu doon en matière de business doon ni tembe tembe, xam nga lan la, da ngay fexe créer.
Waaw, kon maa ngi wàcc, amul problème, maa ngi wàcc. Rimus wàcc na. Rimus, taalibe
Marème, merci.
Yow tamit may ko.
Marème, merci, jërëjëf.
May ko Déglu ko.
Ciao ciao.
Ma war a déglu ra yow Max.
Déglu ko.
Non, bu leen ko bu leen ko defee nii, bu leen ko defee nii.
En matière de business amul.
Baal ma wàcc, garaaw.
Taalibe.
Parce que xam nga lu tax fi mu waxee en matière de business amul kii ñoo bokk ndey ak baay. En matière de business da ngay fexe créer yow même ba yow même boo absenté sa business day dox.
Mais yow Pourtant yow yaa ne da ngeen a ko sant fulla jeg fayda jeg personnalité, yaa ko wax, moo tax Marème ne la.
Zem Waaw, zem xaaral, zem xaaral, zem xaaral.
Non, est-ce que Marème du ñëw tontu ko boppam? Marème waroo woon cëppeelu noonu.
Zem xaaral.
Marème wàcc na, bàyyi ma tontu ko ba mu neex.
Rimus. Rimus.
Waaw.
Rimus, Marème dafa ni dafa wax ci cadre emploi. Man ka cadre emploi boo fa demee tam da ngay dëppaat, xam nga lu tax?
Non, Rimous, yéegal ma.
Ku mas a créé.
Rimous, yéegal ma ci kaw. Rimous, Marème wàcc na, yéegal ma.
Yéegal ko.
Maam képp ku mas a créé, wax fa dëgg Yàlla, fi mu toll nii ber nga sa daara, samp nga sa daara, nit ñi nawoon nañ la, parce que maam képp ku mu téye yore la, jom ak fula la lay jàngal ak personnel ak nanguwul la lay jàngal. Maam yarul benn yaafus ba na ku mu mas a yor ngay yaafus, da lay balax, da lay teel a balax. Waaye fi mu toll nii xale yi fi samp yëpp jaar ci loxoy maam Ndiaye, gàcce ngaalaama, tubaarikàlla, macha Allah, ñoom ñëpp am jom. Marème, da nga ñëwaat.
Man damay wàcc de, dañ na ma na nga tontu, dañ maa lonk sax ne ma naa tontu. Man ñëwaatuma, ay waay, ñëwaatuma, damay wàcc. Ay waay, yërëm leen ma, dama bëgg a nelaw. Ndax déjà man dama bëggoon nga indi ko sens.
Ma ne comme li nga ko wax noonu, li muy tontu nii pour yow nga tontu ko avant yéen ñaar ngeen di wàccandoo.
Ndax man li ma la wax dara du ko di, dama ne la jom bu doon li ñuy télécharger ci nit, kon nit ñi ñu bokkal nday baay la ngi jël samp seen place, ñu teg seen jaambur seen place. Da nga ne sànq da ngeen a am ay diw ñu nekk ay góor fa ay diw ak diw ñu liggéey seen place. Waaw, danga may may nag, danga may may nag, ndaag danga may may yow tamit, s'il te plaît chérie.
Yéen amu leen kenn, waa ñëwal.
Waaw, danga may déglu, ñun amuñu kenn. Xam nga tax duñu am kenn? Parce que ñun dañoo am jom. Xam nga tubaarikàlla masàllaa, kuy wàlli yaat sa dëkk moo tëggul. Ndaa kuy wàlli yaat sa dëkk moo tëggul. Te fii ku mënoon a samp nit, ku fekkoon da ngay samp nit di def ci nit jom ak fulla, kon nga samp ko ci sa rakk yi nga bokkal nday ak baay. Kon kenn du uti employé di dàq kii suba nga uti kële, kon du fi am. Waa ndax pourquoi pas ñun duñ jël suñu employé sax, parce que dañoo wóolu suñu bopp, tubaarikàlla. Ndax pourquoi pas yéen samp leen seen rakk? Kon vu que yéen a samp maman Vulgaire jox ko jom ko, pourquoi defu leen ko ci seen rakk? Am ngeen ni rakk nag ba mu bari, te maman elle est seule, amul rakk, mag la am te góor la, tubaarikàlla macha Allah. Kon pourquoi loolu defu leen ko ci seen rakk? Ndax te nga ñëw bàyyi noonu ñu arrêté, ñu wàcc gën ta rafet, ñu may ñeneen. Ah, nañ wàcce noonu, nañ cëppeelu, ay xarit lañ, nañ àndandoo.
Yéegal ma, moo gën a rafet.
Nañ wàcc ndax ñëwal ñu ànd, aduna amul solo, ñëwal ñu wàcc.
Waaw, léegi kon ma yéegal jam.
Àdduna amul solo, nañ ko rafetal rek, moo gën a rafet.
Jam, yow wax mbenn dina baax.
Rimus, maa ngi wàcc, dégg nga.
Waa d'accord.
Waaw, na ñëw, man ku ñëw baax na.
Neexoon na.
Waaye jamono jii nii moom, wax fa dëgg Yàlla, suñu leer sont jaayatul, day ambiance noos dodo dem tëdd.
Baat bi ñu wax ba tey.
Waaye yow ndaag, yow mi kañ ngay wadd? Ndaag kañ ngay wadd? Ay ndaag, kañ ngay wadd?
Amu leen Ami Njaay, amu leen Kumba Dia.
Moo Waaw.
Bu ngeen may ma wax tuuti, man damay wàcc.
Borom bësu 2 jours bi yow rek leel.
Bu ngeen may ma wax tuuti, man damay wàcc.
Waa ñëwal mbenn.
Waa.
Waaw kay, fi ñu waxee fi leen lay tontoo. Nga ne 6 mois la maam doxal, roppi leen li maam samp, maman Vulgaire samp gu ko. Waaw kay, maam Ndiaye dafa samp ay mbokkam ba pare doog a samp ay wàll yaayam, ba ay wàll yaayam ñëw di liggéey muy maman Vulgaire. Moom dafa wax sànq ay mbaxal, anniversaire ak mbaxal yi ñoo ko bokkoon di. Moom anniversaire moo ko daanee woon de, ba xaritam maam Ndiaye dimbali ko. Kon anniversaire ak mbaxal yi ñoom ñoo ko bokk. Maam Ndiaye kese deful anniversaire, maam Ndiaye kese deful mbaxal. Moom dafa def anniversaire moom ba daanu, xaritam yëkkati ko. Kon maam Ndiaye kese deful mbaxal, deful anniversaire. Fi maman Vulgaire, fi maam Ndiaye aw, gisuma fii TikTok bi ku fi jaar, ku fa jaar takk ban. Moom li war a def da koo def normal. Samp nit, Dimbale nit.
Moo ana Yàlla. Ma chérie, ana Yàlla?
Jàppale nit carrément.
Ma ne ana Yàlla? Yàlla mi ko may tey moo samp maman Vulgaire la. Ma ne Yàlla mi ko may tey.
Le 10 octobre, le 10 octobre, le 10 octobre.
Waa Jam, xaar ko mu pare, après nga ñëw.
La indi. May ma ma yeggale ba pare. Li indi 10 octobre, fam commencé ak fi mu yem di ngeen koy wax tout le temps. Bàyyi leen di commencé naan le 10 octobre, fam commencé di ngeen koy commencé wax ko fi. Ñun noppil.
Loolu rusuñu ko.
Ñun ñooy reyante.
Waaye ñoom ñaar ku nekk yaa ngi focus liggéey sa liggéey, jàpp sa njàmbur. Ñun ñuy geer nag, réew mi kenn def fi xoqatal Maam Ndiaye. Dafa liggéey ba agsi fii, kenn puusu ko, kenn tëggu ko loxo, kenn jàppalewu ko. Fu mu agsi moo fi agsi boppam. Loolu far fos du ngeen koy nangu. Maman Vulgaire du mës a raw Maam Ndiaye ci kaw àddina. Eh, may ma yeggale, soo paree nga doog a wax. Fi Maam Ndiaye commencé ba taxaw ay building, moom na fa commencé ay building.
Kii mu ngi waxee.
Tant que da ngaa wax 6 mois la rawee ay moromam, ki wàcc muy maree moom 6 mois, 6 mois man na fee rawee Maam Ndiaye. Kon nag Maam Ndiaye manqué na. Eh, place Kumba Ja moom ngeen di wax lii, Ami Ndiaye du Kumba Ja. Ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Ami Ndiaye ma Kumba Ja yaru ak tee la ko Yàlla bindee. Ami Ndiaye bi nga xam ne du mbokkam, da koo doomoo carrément, formé ko, mu fas yéenee mel ni Maam Ndiaye. Eh, Maman Vulgaire nekkatul ak Maam Ndiaye. Xam nga kan la? Ami Ndiaye antel la. Instant bii Maman Vulgaire Ami Ndiaye lay defanteel, waaye nekkatul Maam Ndiaye. Maam xam nga maam lan la? Maam dafa toogi ne xam nga fi ñu toog, xam nga lan la? Ñun dañ leen a buux Ami Ndiaye carrément, dem tëddi nelawi ji. Ñun nag fi ñu toll foofu leen nekk ak yéen, dañ leen a buux Ami Ndiaye, tëddi nelawi ji. Ñun buy defante na defante jeeg Ami Ndiaye. Ñun defante wul, géeruñu, defuñu leen. Eh, Maman Vulgaire fi mu nekk, Maam Ndiaye moo ko fi nekk tey, moo ko fi nekk ëllëg, te fu mu aw Maam Ndiaye moo ko fi awale. Anniversaire yooyu nag ngeen wax naa anniversaire, anniversaire ak ay mbaxal. Moom moo njëkk a lekke mbaxal, moo njëkk a anniversaire ba ab coono indil ko ci xaritam, jënd ko ci. Balaa ñoo bëgg a dinaa 10 octobre, 10 octobre, bàyyi leen nit ñi jàmm.
Ok.
Ma chérie.
Ah.
Waaw, parce que le 10 octobre moo wane seen vrai visage.
Non, bul wàcc.
Yéen, le 10 octobre lan
Moom wàcc na de.
Moo tabax lu ne fang daj. Buzz boobu mooy law ba léegi. Le 10 octobre moo wane seen vrai visage.
Nit ñi dañuy foo rek.
Soxor bi leen nit ñi di bàkkee, soxor bi leen nit ñi di kañ moo feeñ le 10 octobre boobu.
Waa luy mbaxal? Ban mbaxal?
Moo tax ngeen nangu le 10 octobre.
Kii ban mbaxal la nekk di wax?
Waaye ba ngeen ko langee boobu ba léegi, seen tun seddu. Ba ngeen langee le 10 octobre wax ay bal ba léegi, amoo leen jàmm, amoo leen salaam. Mais yow nee nga mënu ko raw ci 6 mois. Ana Yàlla? Yàlla mi may Maam Ndiaye Savon moo may Maman Vulgaire tey. Wée la maal. Yéen xam nga la mooy seen problème? Problème mu nangu. E ñun nangul nañ leen Maman Vulgaire ci poulain Maam Ndiaye Savon la. Nangu nañ loolu, nangu nañ ne Maam Ndiaye Savon jàmbaar la. Fu mu agsi tey kenn agsiw ko. Waaye dama ne fii ku xola ku ñëwee dañ laa dee. Ana paa ba ka daan jox xaalisu ndox ba muy versé? May leen ñu ñuy jàmm bala maa dee ngeen naan kenn jàppalewu ko. Moo toog ci live am ne paa ba ka daan jox xaalisu ndox pare jaay ba pare versé, kon kooku jàppale nañ ko. Fii amul kuñ fi jàppale wut. Bala maa dee ñu naan ah moo duggoon ci kàmb, xaritam fekk ko fa. Eh, ba mu ko laajee xaalisam, wàññi na ko ba mu mat, teg ko ci table bi, delloo ko ko. Moo taxaw ci live ne mayuma ko woon, dama koo aaloon. E mu am ngoru delloowaat ko ko. Te ñaari xarit buñ dee ànd te ñu ne ay xarit dëggantaan lañ, kenn ku ne dama ne viwu Mame Ndiaye Savon, liggéeyu Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire da cee contribuer wu lu bari, parce que ñoo daan fecc, ñoo daan fecc ca baas bu ba, ñoo daan fecc ba ca tali ba. E ay àndu démbam ñoo ko bunge tey ba mu yegsi fi mu yegsi, ñoo ko bunge tey ba mu yegsi fi mu yegsi. Wee la maal may tey bu fi Maman Vulgaire yegsee tey, da ngeen a war a nangu. Mais yéen problème mu nangu ngeen am. Yéen pour yéen, yéen rek moom yéen a war a nekk ci jal bi, yéen a war a buum, yéen a war a buum bi, yéen lañ war a waxal lu baax, yéen nit ñi siw ñi, yéen lañ war a jege. Par la compte sax Maman Vulgaire bu signé contrat rek, am ko bu signé contrat, ñun ñëpp xam nañ seen soxor, da ngeen di sullee ko génn di wax. Wee la maal, fii lu fi ñor bañ koy màcc. Ana Yàlla? Yàlla mi may Mame Ndiaye Savon mooy may Maman Vulgaire. Yàlla denc na ay magasin yoo xamante ni tujjeegu ko te ay jaamam la ko réserver. Lan mooy problème bi? Luy problème bi? Ma ni gis nga temps bi ngeen toogeen ci jal bi, bi ngeen toogee ci jal bi, bës bi wuy si leen, ngeen yëg seen bopp, yëg seen se, da ngeen naan xëcc seen kaas kafe teg di wax ay bal. Waaw, fii Maman Vulgaire dana guréew fi nit, waxu fi nit lu ñaaw, yàqu fi nit. Maman Vulgaire ba mu dalee liggéey, Maman Vulgaire di xale bu ndaw. E demal ci clip bu Ouzin Keita, Maman Vulgaire mu ngi fay fecc. Maman Vulgaire xale bu ndaw la. Yéen ñii di yëg ci panel yi sax yéen a ko mag. Xale bu ndaw la. E Abdoulaye Wade ba mu fi organisé, Maman Vulgaire loolu mu doon expliqué. E boobu ban année la? Kon nga xam ne Maman Vulgaire xale bu ndaw la. Ba mu naan ba ma fa gagné 300 000, 150 000 yi def ko sama silib, daw di ko yóbbul sama maam. Mu nekk gone ak yarluwaan nag, jaar fu bari. Yéen da nga ne ci territoire yi ngeen jaar. Ba ngeen di jaaree ci territoire yi boobu kenn xamu leen. Et Maman Vulgaire ba muy jaay madd orange tol boobu kenn xamu ko. Mu nekkoon ci ay situation. Et xoolal nan leen arrière cassette te Maman Vulgaire amul benn cassette bu bon. Ñoom ñaar ba ñu léttoo seen léttu rastay, mu toog, ñu toog, ñu koy publicité diw yi. Kon fii la ñu lépp fekk. Yàlla nag mooy bind ay jaam te du leen boole ay wërsëg. Mais tey da ngay gis kër goo xamante ni këru famille, taaw ba màgg di jàppale ay parents, di leen dimbali. Et caat ma ca gën a ndaw mujjee judd ci famille bi mooy mujjee yor ñëpp. Kon may leen nit ñi jàmm, fii Yàlla moo fi nekk. Xam nga lan ngeen am problème mu nangu te nangu nag noppali ko. Gis nga bañ bañ woo du tee Yàlla taw ci ay toolam. Li leen naqari mooy Maman Vulgaire bu mu nekkee ci jal bi fi mu ne, xale bi dafa am, xale bi intellectuel la.
Mën a communiquer, mën a wax ak waxtaan ak ku ko jikkoom soof. Xale bi du boddi nit. Yéen boo leen demee tey bay remercier sénégalais, da ngeen naan toog naan maa tay, lu ma def maa tay. Maman Vulgaire moo tax ngeen di remercier sénégalais. Da ngeen naan toog na sénégalais yi dañ leen, da ngeen daan wax ay bal ñu ne ah, ngeen toog ne lu ma def maa tay. Maman Vulgaire ñëw ne sénégalais foo leen ma xool loo laa xool, loo leen wax laa bëgg, jox naa leen sama nopp. Et moo tax léegi boo leen toogee da ngeen naan sénégalais aw ma seen fay. Boo leen seen panel yi, boo leen taalaan live, amul benn nit bu ñemee woon a yéeg seen live. Ku yéegaan ngeen waddal ko ci suuf, toroxal ko. Et maman Vulgaire a tax tey jii yéen ñii apprenti mi di ko xeexal, moo tax mu reconnaître leen, moo tax mu leen di yéegal ci live am. Et tey bu demee bay yéegal live ya live am ay nit, c'est grâce à maman Vulgaire. Da ngeen na am ngeen amigal. Et baaba mi nga xamoon dafa pertoon daan liggéey, ku ne xam baaba. Et maman Vulgaire fekk ko ci ay difficultés yu métti. Booba maman Vulgaire mu ngi ci ay problème, daa teg baaba loxo. Tey baabaa ngi nii day dem fu ko neex. Et baabaa ngi nii day yëg ci avion yi dem fu ko neex, yëkkati terrain di gar bi di gor di gararal. Maman Vulgaire nekkul nit koo xamante boo koy liggéeyal, li mu la yéene, li mu yéene boppam la la yéene. Et lu ne fàngi kenn du ko jeex. Preuve la compte korok Oumy Diagne bi ñu koy, Oumy Diagne bi ñu ko koy tooñee, dafa yëg live Oumy Diagne, teral Oumy Diagne, wooñu ne teral leen Oumy Diagne wéevi di dàqe. Maman du xeeb nit, du yàq der doomu aadama, du gis lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Te fii koo ko xamal xamal naa la fii dara. Fii xola, gis nga maman Vulgaire bu ndaw arrière ay kasetam, kenn du rus, kenn du rus. Tey TikTok bi bu nit yéen taf gi ngeen taf maman Vulgaire tey la gën a neex. Man xam nga la moo tax du ma metti, parce que xam nga la moo tax boo leen ko tafee tey, homme de valeur bu nee waa kii lan la def, ñu xoolee ba xool moo ne dañuy xool ne kii mosu koo tontu, kon kii nit ku baax la. Arrêté leen, yéen amoo leen lenn loo leen mën a waxal maman Vulgaire lu ñaaw, lu dul dafa foo, dafa foo, dafay victimiser wu. Et yéen a toll ci maman victimiser wu.
Sem, li nga waroon wax yëpp wax nga ko.
Fi ngeen toll nii yéen a toll ci maman victimiser wu.
Ki ngay waxal sax dem na, dem na bu yàgg.
Ñëw leen, ñun dañoo am suñuy argument te dañ koy teg
Dem na bu yàgg. Est-ce que kon duñu jël yeneen ñaari nit encore?
Waaw, man maa ngi nii, jël.
Yow miroir, foo bokk?
Dama am pause, jàppale ma rek man.
Waa, foo bokk ba pare?
Ci maam, ci maam.
Acca.
Man ci mama, jël ma.
Waa, yéeg leen ñaar.
Rimush, man yéegoon naa léegi ñu wàcce ma, jël ma ma.
Acca, ñëw leen.
Léegi man dama am pause 10 minutes, dama dese balaa maa.
Mais amul tamit wax ba pare.
Moo gënoon a rafet, mënoon ngaa toog, moo gënoon a rafet.
Waaye dinaa dégluwaale, dinaa def effort yi sama nopp di dégluwaale. Léegi man lu ma doon wax tuuti ci ko wàcc sànq, ki mu doon wax baaba kenn jàppale ko baaba maam Ndiaye ko njëkk a ketal Chine. Ma wax leen loolu. Te fii yéen ñi fi nekk ñëpp ci panel bi, damay laajte kan mooy jël sa xarit di ko abal sax 50 000 wala di ko may. Nañ leen waxante dëgg, dëgg bu jotee nañ leen ko wax te dee. Jàpp
Waaye ba ko koy abal, kenn saxalu la lem, kenn neexalu la, yaa ko
May ma rek, may ma tëjal sa micro ba ma pare. Sànq ñëpp la dégg. Waaw, jàppuloo jéere laay waxal, borom maamu ilimaan yi noobul dasaara, man kooku laay waxal. Yéen a ngi may dégg bu baax, dégg dama bëgg ngeen déggee ma nopp bu baax bi, bu leen ma jox nopp bu bon bi. Man mii de sama xarit dimbali naa ko fii mu war ma lu raw lu ma maa def la ma def, te kooku ñaata laa ko doon may? 500 000, lu gën a tuuti 50 000. Maam Ndiaye di yëkkati ay millions di ko jàppale, fekk ku Chine jëlee ko fa andi ko moog jëkkëram, ngénte mu jox la xaalis, nga dem si ñeneen ñi ne sa xarit joxu la dara. Looloo mer loo maam, te bu doon ku mu doonoon ni maam defee ngay defee, mer bu ñëwee rek ñëw na. Fii ku ne am na fi sœur, des fois da ngay xuloo sa sœur, li nga ko xamul yëpp nga yekk ko, waaye après da nga ñuy àndaat, après da nga ñuy àndaat. Nañ leen bàyyi ñaañ ñi juboo nañ seen juboo, ñu continuer ànd seen ànd, bu fi kenn sulli li passé. Man loolu laa amoon li ma la ñuy wax. Maa ngi wàcc. Bu dee dimbali dong, maama fi dàq dimbali. Yow ku ketal baaba, baaba kan moo ko ketal Chine ba mu mun a ñibbil Sénégal? Maam Njaay la. Loolu ñu bëri xamuñu ko woon. Bàyyi leen maam daal mu noppala, bu leen yee coow nit ñi. Ñu ngi ñoom ñaar juboo nañu, nañ leen bàyyi ñu juboo. Ku ci mënul wax jàmm, bu leen fi nekk naan diwa gën, diwa def ni, diwa def ni. Fii ku nekk yaa gën. Balaa nga ñuy xeexal li, xeexal leen seen bopp, ngeen jéem a am dara, surtout yéen ñu tukki ñi, ñu jéem a am dara. Dama ci boole sama bopp de, ñun ñu jéem a am dara. Man maam bu lu ko metti metti ma, mama mii tamit ba mu nekkee ci maam dama ko bëgg, ba tey dama ko bëgg, mais xuloo moo am. Xuloo boo amee, ku ci nekk da ngay dem parti bi nga bëgg nga toog fa. Man mosuma yéeg panel di wax kii lu bon wala kee lu bon, waaye nañ leen teg lépp ci suuf. Rimus, yow it nga jéem a li fi nga teg sa tànk ni foofu la nga jéem a jubóole ñaari parti yi ñu juboo. Sonn nañu octobre ba tey, nañ leen waxante dëgg, nañ leen jeexal coow li mu coow. Jàmm daal moo gën ay. Man loolu laa amoon lu may wax, ñu jeexal ko fi moo gën. Ñun ñëpp benn ngeen, li ngeen ñuy wax ci kii moo nekk ci kee.
Ñoom ñaar ay seex lañu. Li nekk ci kii rek a nekk ci kee. Amuñu différence ñoom ñaar, amuñu benn différence. Nañ leen juboo, ñu joxante loxo, coow li jeex. Wala yéen lii da ngeen bëgg ñu anniversaire, ñu anniversaire al ko fi. Su un an yi jotee ñu def ci anniversaire bu tot, loolu ngeen bëgg. Ñun sonn nañ nag, ñëpp a sonn. Waaw nag, bu ko defee nag maa ngi lay déglu yow, Mrs Ndiaye. Ah, Mrs Ndiaye, déggoo ma kon Rimus, maa ngi wàcc, dégg nga, sama pause jeex na, maa ngi nii di dugg. Ok, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp, merci beaucoup.
Remus, allo.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waa, waru woon a wàcc nag, daa waroon a xaar tuuti balaa muy wàcc, parce que sama micro moo tëje woon, damaa jàppoon. Dama ne ko moom su fekkoon dafa ñëw pour defar, li mu njëkk a wax du ko wax. Kuy defar doo wax li nga njëkk a wax. Ma wax la nag, mama li mu jàngale ci réew mi moo bari. Mama jàngale na pat, mama jàngale na jom, mama jàngale na fulla, mama jàngale na fayda. Am na ñu bari ñoo xamante ne dañ ne seen leader léegi dane pat, loolu lañ wax. Seen leader boobu pattam boobu si mama la ko jàngee. Ku ci nekk am na loo jàngee ci sa moroom. Bala maa dee nag ñu naan moo ko defar, moo ko defar. Fii Yàlla mooy defar. Bu amee kuy defar, suñu boroom la. Te nag dangay jàngal sa taalube sax, sa taalube raw la. Sëriñ buy jàngal taalubeem dafa war a am. Nga toog, sëriñ ba wàccewul kaamil, jàngal taalube, taalube ba toog tari lu baax, tari lu am jom. Lii la mama def. Ak luñ ko mën a jàngal tey raw na leen. Ndax xam nga lu tax raw na leen? Tey loo leen ko mën a jàngal tey dem na ba prouver ba taxaw ci réew mii, te dara kenn mënut a tudd ci réew mi lu baax te tuddoo ci mama. Nawloowuñ mama lañ wax. Léegi yow koo nawloowul noo koy defee concurrence? Dañ waxante dëgg. Ki nga xam ne nawloo woo ko, waroo concurrence ak moom. Nañ waxante dëgg. Concurrence bi ngeen ñu def yéen, ñun bu fekkee ñun yoruñu, dañuy ràngo, yoruñu, suñuy nelaw doyut. Kon yéen est-ce que doo leen dem ci ñu yor ngeen concurrence ante ñoom? Mais ñun lu ñu def lu mu tuuti tuuti ci suba gi day def effet. Maman su génnee signé projet mu def effet. Maman su génnee wax mu def effet. Maman daal sax, daal sax su ci waxee wala tuflit sax su tuflee ñu ne tufli maman ba mu def effet. Te ngeen a noppalu te nangu lu Yàlla dogal. Ku ko def doo sonn, sa xol du jeex. Bu fekkoon nag defar moo la tax a yéeg, doo wax li nga wax njëkk a wax. Baaba lu ko luñ ko mën a defalit feeñut, ndax baaba ci maman la tàkke. Toog na ba tàyyi ne man su ma amee dara ginnaaw Yàlla maman laa koy sante. Kon ñun bu taxawee keneen paasal ko mu ñëw, ñun loolu leeruñu, leeruñu. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Léegi nag li def effet, foire day def effet, place day def effet, chambre à coucher yi day def effet. Comme li ki waxoon démb, li mu waxaat rek, gis nga maman dañ koy séntu fu kawe kawe kawe, te kii day tabax ci building yi, incha Allahu rabbi. Gambi gee nag am dégg naa ay Gambie di yéeg, bu ñëwee fii, bu ñëwee fii, yéen tous mënoo leen ci dara. Maman day prouver toll fi ngeen toll, fi ngeen toll yéen fu ko raw dañ fay toll. Yéen du ñu seen adversaire, te ngeen a noppalu. Doonuñu seen adversaire, dem leen wëri seen adversaire te bàyyi ñu ngir Yàlla. Mais duñu seen adversaire, te lu ñu dugal seen xoli tàng ci, lu ñu wax seen xoli tàng ci, lu ñu def seen xoli tàng ci. Kon yéen kan mooy seen adversaire ku dul mama? Kan mooy seen adversaire ku dul mama? Nee nañ nag di nga jàngal sa sëriñ, di nga jàngal taalube sëriñ ba, taalube ba ñëw tari loo xamante ni sëriñ ba mën ko. Léegi nag loolu moo dal mama ak maam Ndiaye. Da ngeen ne da ngeen a régler seen leader ba nee na tontootul noonu. Kooku li muy tontu instant bii daawu ko tontu, li muy wax instant bii daawu ko wax. Tey la gën a mën a wax, tey la gën a mën a tontu. Te nag day dugg ci biir, bu déggee mama wax rek wala mu def dara rek mu génn. Da ngeen a war a toog yem seen place, ñun ñu yem suñu place. Léegi yéen ku ne na teg sa leader, ku ne na nekk sa leader, ñu xool ba xam mama day dem wala demut. Dimbali leen ñu ay affaire da xarit dañ koo jàppale mu dem. Toog ngeen fi bëccëg ndara kàmm ne carrément lu ma leen defaloon fay leen ma ko. Ñu won suñuy démb ak suñuy tey ak suñu lu ñu war a def lépp, jàppale suñu leader mu fay ko xaalisam. Jox nañ or jom ja ba muy bëri, ñun booba ñëwaguñ fii. Kooku dafay am jom, yeewal na ko nag jox ko or. Lu mu ko lebaloon lu ne rek fay na ko ko. Lu mu ko lebaloon lu ne rek fay na ko ko.
Maa fi yaa ngi waxee pancréas.
Waaw kay. Kon nag Ba tey dañuy fo rek.
Wàcc ko doog a ñëw.
Ba tey dañuy fo. Ba tey dañuy fo, ba tey dañuy fo, ba tey dañuy fo, ba tey dañuy fo. Man maa mel noonu, man sama baat moo diis, mais ba tey dañuy fo. Ba tey maa ngi ci fo mi de. Dépassé wu ma les bon, ba tey maa ngi ci fo mi.
Léegi madame Ndiaye, est-ce que duñ la remplacer comme mandarine bu Mame Ndiaye yéeg na? Est-ce que duñ la ko remplacer keneen?
Ñëwal.
Jari, Jari, foo bokk? Amoo profil? Ay man lii comme guerre
Maa ngi bokk si Mame Ndiaye Savon laa bëgg, moom laa jox.
Ah, waa Mame Ndiaye yi fipp nañ nag, la ilaha illallah. Xale yi yeewu nañ. Kon xale yi dañ doon di nelaw, xale yi dañ doon di nelaw, dawuñu, dañ doon di nelaw. Dëkk bi yëngu na.
Siamo dormendo questo ora.
Ana waa mama bi?
Non, Rimus, Rimus, nelawuñu woon de, nelawuñ de, dañoo xëyi woon, dañoo liggéeyi woon.
Dañoo am pause nii, pause café, pause café.
Dañ doon laboraare.
Ah, kon am ngeen pause café, xaaral ma profito. Ana waa mama Ana waa mama yi, def leen demande.
si la ñuy jël tuuti.
Foo leen nekkee? Madame Ndiaye, wax nga ba pare. Xaaral ma jël sa beneen nawle. Jarista, da nga bëgg a yéeg, loolu la. Xaaral, xaaral Jarista. Acca, su baaxee ñu dem. Kuy commencé? Su baaxee ñu dem, tapote leen sama gaay ci suuf.
Kon
xeex amul, xuloo amul, waxantewuñu ay
daa mel ni fi mu toll ak fi réew mi toll nii mën naa door.
Mën nga door, acca.
Waaw, bruit bi laay bañ nag, damaa bëgg ñëpp na tekk. Te ngeen jox ma nopp yi, ngeen déglu ma.
Bul bruit rek, bul bruit, ok.
Non, non, du ma bruit. Instant bi damaa nekk ci liggéeyukaay bi, du ma bruit. Mais dafa am tuuti lu ma bëgg a wax rek. Mooy wax fa dëgg neex Yàlla, yéen li ngeen di def nii sax ñun taluñu ko. Temps bi moo ñu ko mayut parce que temps dafa cher. Te ñun suñ temps buñ koy joxee, dañ koy joxe si lu am sens, mais duñ ko joxe
pas. Yéen ko tal, yéen ko tal.
Ah, non, non, dañuy déglu.
Yow yéen a bokk fi ngeen far de. Jarista, kii di wax Mame Ndiaye la ko yéen a bokk fi ngeen far.
Ah, waaw, Léegi chéri, chéri, chéri.
Déglu ko, yéen a bokk fi ngeen far de.
Waa, xaaral, xaaral rek, xaaral. Xaaral, man moom wax dëgg Yàlla.
Non, dalaa jaawale, pourtant yéen a far de, dalaa jaawale rek.
Ah, daf maa jaawale. Ah, ok.
Dalaa jaawale. Yéen a far.
Wax fa dëgg neex Yàlla, comme lu sëñ Seex waxoon rek. Nee na ki nga xam ne mooy def, mooy ki nga xam ne dafa ñëw fekk fa dara nekkul mu def fa dara. Ki nga xam ne àndul ak kenn, dafa jugal boppam di daw ba yegg fu mu yegg. Kookoy jàmbaar. Mbaam Njaay Savon, macha Allah, jàppul la jéeri. Kooku mii say yaayam. Kooku Mama Seck mooy yaay, mooy papaam yow. Kooku sëñ Fall mooy doomam yow. Kooku Fatou Diaw mooy doomam yow. Kooku Adja Diallo mooy doomam yow. Kooku digg réew mi lu fi neex la, lu fi neex la koy la fiy daagoo. Nu mu fi bëgg a daagoo noonu la fiy daagoo yow. Kooku defu fi waxu fi lu ñaaw luñ koy xoolee. Xanaa gisoo leen tey, duggoo leen paasam. Mbaa yéen gis ngeen oto bu mu wàccee? Waa léegi ku am fit dangaa mën di def, defal ni moom. Defante balaa moo neex dëgg, gis nga ay wax du defante. Xam nga lan mooy defante? Ngay jëf nit ñi di gis. Te yow xoolal, kooku day jëf nit ñi di gis yow. Instant bi mu nga yeewoo ci digg siin. Xoolal, di yeewoo xale bu neex. Nee naa ko Maam Ndiaye, mënu maa, ma ne ko fi nga génn moo ma neex. Dangaa génn ci xale bu neex, génn ci oto bu neex. Maam, ñu ne déeta waay, nga génn ci xale bu tooy, génn ci oto bu tooy. Macha Allah, laf cet. Nee naa ko digg réew mi, mënu ma, ma ne ko fu la neex taxawal. Dangaa ànd ak say nawle nag, dara ñaawut. Nga fàkkal leen ba mu yaatu ñu tëdd. Nga fàkk ba mu yaatu ñu ñëw bokk. Maam Ndiaye, xataloo leen benn yoon. Fattoo say yoon te tëjoo say bunt. Dangaa ubbi porte yëpp ba porte yëpp ubbeeku. Ku nekk di dugg nu mu la neexee. Tey ku fi yëkkati mbagg laa la wala nga yëkkati loxo ci kaw. Dama ne maam la yow. Maam moo waral loolu, kenn waralu ko ku dul maam.
Ah, ana nga? Kër, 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 kër yu bari. Ñëwal.
Kii est-ce que kiiwul juumul yéeg?
Kii juumul yéeg waaye. Kër. Jottus. Xaama xoori keneen kon. Waral leen ma profilu mama kon. Waral leen ma profilu mama. Gaa yi man gisatuma leen de. Gaa yi dañoo daw wala? Gaa yi dañoo daw wala? Gaa yi de dañuy wax rek daw. Man looloo ma waaw, boo leen waxee ba pare doo leen toog sax ngeen xaar ki ngeen jàkkaarloo mu wax, après ngeen tontu, après mu wax, après ngeen tontu. Doo leen ko defee noonu. Mais wax rek après daw, bàyyi ki ngay waxal noonu ci air bi, du am ku mu tontu, ku muy waxantel. Loolu mënul nekk nag. Ah.
Bàyyi leen yi ngeen di def. Jarista, ñëwal. Jarista, Jari borom italiano, Jarista.
Day naan ndox.
Mais kii mi ngi fi.
Day naan ndox.
Lii mujjee naa metti de, mais yéen.
Jarista buñ def nii nag, Jarista buñ def nii.
Booy Jarista, doo tëj sa micro. Sànq yaa doon wax de ba ma lay naan ki ngay wax ak yéen a
Jar jar wayal ko bo.
Réew nga, réew nga, tut. Jarista nanguwul ñëw. Ay bu ñu jékki-jékki wee mel ni dañoo wàcce rek, nga gis waa non waa maman vulgaire yi, bu ñu jékki-jékki wee wàcce, waa maman yi dañuy yéegandoo. Léegi waa maman vulgaire yi bu ñu yéegaatee, waa maman yi wàcc.
Non, yow dama doon naan café, dama doon naan café, daaw ma daaw.
Barki Yàlla, dafa mel ni da ngeen nekk di dawante nii.
Ñun Pikine lañ dëkk, Pikine, Pikine lañ dëkk.
Ñii bu ñu yéegee ñuy daw, ñii bu ñu wàccee ñuy yéeg.
Dobbiamo lavorare, ñu ndaw yee dañ doon.
Bëggoo leen daje ci kaw. Léegi damay obligé wëraat encore. Jarista, ñëw nga? Waa, ñëw na, ñëw na. Rien que la vérité, yaa ngi fi? Rien que la vérité.
Maa ngi fi.
Waa, yaa ngi fi, baax na. Kon ate Jarista, ñëwal yow, wax rien que la vérité. Ku njëkk commencé si yéen ñaar rek baax na.
Moo xew na.
Waay waay, yii dañoo ragalante wala? Pourtant si commentaire yi doo leen ragalante de, si commentaire yi da ngeen di wax de.
Ah, Jarista nag, waxal nag.
Rien que la vérité, tijji sa micro. Jarista xëy na daa jàpp. Ñëwal.
Jarista xam naa day naa leen ndox ni mu waxee moo metti moom, ñii dañuy kaf, moom muy xeex.
Waa, ñëwal, rien que la vérité, ñëwal. Waa, lii tamit jàmm la.
Doo wàcce jar Jarita mii bu dee waxul.
Xaaral, ñii dañ maa bëgg andi problème. Gis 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 lelelelele. Xaaral ma tegal leen musique bi, xaar leen ma tegal leen musique bi. Xëy na dañoo xamul li xew, xëy na daa am ñoo xam ne dañuy doogu yeewu. Xaaral ma tegaat musique bi, jox leen tuuti kii, ñu fecc tuuti ci suuf, nga xam ne dinañ mën a yéegaat. Ah.
Wuy ma, wuy ma.
Ñëw leen.
Yéegalal max.
Bu leen ko ragal.
Yéegalal max fee, wàcce ma, wàcce ma, yéegalal max foofu.
Yow bul xoola, bul yàq lii waay, bul yàq lii yow. Waaw.
Maa seytaane, xanaa seen yaram dina daw nag. Def leen demande, def leen demande. Ki ngeen di àndal du ragal, du tapet. Tapet warul ànd ak moom.
Waa kii du mu tuddati ajaratu di mus may ma ma siif.
Da nga bëgg siif? Waa, xaara, xaara, xaara ma def animation vite fait. Xaara, xaara.
D'accord.
Xaara ma teg bu maman bi comme ça ñoom tamit, parce que mën nga bind sax des fois, bind sax ay bal dem bay envoyé TikTok ne du jàll. Xam nga loolu dafa metti, nga bind wax li ngay wax ba pare bëgg koo envoyé rek, desul lu dul loolu, TikTok ne carrément message bi du jàll, nga obligé bësaat, effacé waat lépp, xoolaat nag boo bindaatee leneen, TikTok dina la bàyyi mu jàll. Léegi nag ñu yombalal leen ko, ne leen carrément ñëw leen ngeen jàkkaarloo, ngeen waxante li ngeen di waxante ci commentaire yi, mais sauf que du am ay saaga, du am dénigré, du am loo xam ne danga koy wax blessé nit ki. Mën nga waxanteex nit ki, jokkoo maa joor ak moom comme sànq gars yi niñ ko fi defee, ñu kafooree, wàccee tuuti tension bi. Xëy na boo leen commencé wee nii sax, ñaar ñii dinañ dem ba ñoom ñaar ñu bokk benn panel, toog di jokkoo maajoor, di wax entre ñoom, ba ngeen gis ne que jàmm la paix léegi am na. Léegi bu paree, ku nekk mën nga continuer sa liggéey, dem liggéey sa liggéey, gérer sa bopp, gérer sa business. Bu boobaa yéen team yi di ngeen focus jàppale seen leader si li nga xam ne ñoom loolu lañ nekk di liggéey. Loolu kese la, mais sinon nekkuñu fii nii pour di rayante wala di xataraayu wala ay kii fii la far, dafa bëgg a wàccee kii, comme ni ngeen ko xalaatee noonu démb ba tey ngeen bëgg a mer def ay yu kenn xamul. Loolu yëpp jaru ko si. Lii ambiance kaf fooree la, kenn du dépassé kenn, kenn du wax kenn loo xam ne da koy metti. Ku nekk di nga ne fii dama koy def barrage, am na loo xam ne limite la, waruma koo dépassé wala waruma koo traversé.
Wanteeru niveau la wooru état bagage yi nga soxla fii nga koy amee, fii la lépp yi xewee. Soo mënee na nga def way Kajoor di wax, Bawal di wax, ah wanteer la.
Yewaay yewaay, lépp marque la. Yéen bëgg leen.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Mandrine, sànq nag wax nga ba pare jékki-jékki rek wàcc. Loolu nag amu si nag, munoo sànni ay bal, kooku yëkkati balam bëgg a sànni rek nga daw wàcc. Loolu amu si tamit.
Non, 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 ay Rimus, wàccu ma woon, dañ maa woo woon moo tax te bëgguma woon bàyyi sama bopp ci kaw, man a xaaral naa wàcc.
Ah ok, léegi kër yow tamit yaa ngi fi.
Waa Rimus, maa ngi leen di nuyu.
ku may tontu
Sànq dama yéegoon, mais sama demande bi moo yàggoon nag bi may kii fekk ma jàpp, loolu moo tax, mais wàccu ma woon. Demande bi moo yàgg waa.
Léegi acca kon yéen ñaar ñëpp tegal naa leen musique. Mandrine mën nga ñëw, boo paree kër mu ñëw. Da ngeen di déglu wante nag, bu kenn dagg kenn, du xeex, du xuloo, amul saaga, amul dénigré. Am na yoo xam ne tamit waroo koo wax ci respect rek. Yéen a ngi dégg. Acca na neex.
Waa Rimus.
Waa acca acca, ñëwal, ñëwal ba pare, non ñëwal.
Waa man dama yéeg pour participer parce que yéeguma pour dàgg sante, xuloowuma, dénigré wu ma kenn, parce que man mama laa àndal. Loolu Yàlla moo ko def, moo koy def si xolu jaam, jël kenn dugal ko ci xolam. Ndax man Maam Ndiaye yàgg na ma jaay diw, yàgg naa diwoo diwam, sangoo saabo, mais Yàlla mooy def nga gis nit bëggal ko sa bopp. Mama nag, man duma dénigrer Maam Ndiaye parce que ñoom ñaar ñëpp ñaari sénégalais lañ. Ku liggéey fii nga, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ, fii lañ nekk. Mais ku si nekk Yàlla jël na nit def ko si sa xol, loolu dañ koy nangul ñëpp. Mais man mama lenn laa ko, li ma koy waxal mooy moom ba mu amee problème ba ko Yàlla yëkkati waatee, Yàlla teg ko ci kaw, dafa woo jigéen ñëpp ne leen ñëw leen ñu liggéey, ñëw leen ñu bokk. Man loolu mooy li ma gën a neex ci moom. Du tontu, du détail. Te nit ku nekk, te ñun ñi koy topp nii, man dama koy topp, dama liggéey, sama liggéey laa yor. Topp ma ko ngir dama manqué, topp ma ko ngir dara. Xëy na xolu yërmande moo am, ndax mama yàgg na nekk ci TikTok bi di jaay géej gi, di jóg di daanu, te musuma ko bàyyi xel. Xëy na am na lu tax ma bàyyi ko xel ba di ko topp. Lenn rek moo tax ma topp ko, li mu yaatal liggéeyam, di woo jigéen ñi, di leen ne ñëw leen ñu liggéey, ñëw leen di def ay foiram, ñi nga xam ne amuñu doole mu leen di dooleel ba ñëpp di leen xam. Man loolu dong moo tax ma jàpp ko, mais man du ma dénigrer kenn parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, te ku ci am sa bopp nga yóbbu ak sa famille. Kon jarul saagante, jarul waxante lu ñaaw, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñun ñëpp ñoo bokk benn langue bu ñuy wax. Mais ku si nekk di nga am, Yàlla dina jël ni dugal ko si sa biir xol. Ne yéegu ma nag pour wàññi kenn wala pour kii kenn, dama romb live bi si suba ba tey ma déglu, yéeg ne joxe sama participation. Man mënuma sax wax bu baax, xaw ma sax ay yéeg live, mais dama ne lii gis naa fi jàmm, gis naa fi salaam, te gis naa fi tamit solidarité. Pas amul kii lañu faral wala kee lañu faral. Vraiment loolu laa amoon yéeg pour wax ko. Merci.
Merci beaucoup. Mandrine, ñëwal.
Ok Rimus, wax dëgg Yàlla sa wax bi rafet na comme ni nga ko waxee rek. Ñun moom xamuñu sax di wax nit loo xam ne da koy métti wala mu teekoo nelaw, parce que jàngaluñ ñu ko, wax dëgg Yàlla. Suñu gaynde gu ñu àndal muy Maam Ndiaye Savon jàngaluñ ñu loolu. Tout le temps li ñuy jàngal mooy day leen dal, day leen demee ak sago, liggéey leen, focus leen. Tey am na ci ñi xaaj bu bari tey nekk ci réseau bi tey, bu ñuy xëy di liggéey, di taal seen panel, di jaay, jàkkaarloog àdduna ñëpp ñu leen di seetaan, of course da Maam Ndiaye Savon la. Kooku moo fi indi liggéey fii si digg Sénégal, kooku moo fi may nit ñi fit ba ñuy am fit di taal seen panel. Te nag bu leen fàtte ne maam tamit daa metti woon de, bu leen mus di fàtte loolu. Bu leen fàtte ne maam tey li muy dund nii e jaaroon na fu metti yow, te dafa focusoon gëm boppam, di jugo ko daanu, di jugo ko daanu, di jugo ko daanu ba yegg si fu mu yegg si nii tey. Ñaata employé la maam di fay place am? E mënu leen ko compter yéen. Ñaata la leen di fay? Mënu leen ko compter yéen. Ñaata lay jox ay fansam? Ñaata lay jox ay employé am? Kenn xamul nu mu toll. Fii képp ku fi yëkk jug tey ba nit ñi di la waxtaanee tey ba Rimus di taal paneelam naan ñi far fii nañu ñëw wax seen xalaat, ñi far fee nañu ñëw wax seen xalaat, of course da Maam Ndiaye Savon la. E nit ki li ko Yàlla may danga ko koy nangul. Yàlla moo ko yëkkati ba ci kaw. Maam Ndiaye Yàlla moo ko yëkkatil boppam, moo ko téyel boppam, moo ko fonkal boppam. E dama ne kenn mënu si dara yow, loolu alaa kulli aali day am. Kooku lii yëngalu ko.
Waa li nga wax dëgg, li nga wax dëgg la.
May ma bi ngay wax dagguma la, danga may may ba ma pare. Comme li may wax chaque jour rek, comme li may wax chaque jour. Tey jii ñun xëy na sax ñoo fiy nekk, ñun ñi nga xam ne ay fansam lañ nekk ci ginnaawam, ñooy nekk di naan maam lii maam lee, bu ñu gisee panel bu ñuy tuutalee maam ñu yëg wax. Mais maam sax amul temps boobu, wax fa dëgg neex Yàlla, maam amul temps nag. Ndax maam instant bii nee naa ko comme maam li ma ko waxoon ci suba rek, nee naa ko maam xale bu tooy nga yor, oto bu tooy, xale bu neex, oto bu neex, taloo ay détail, taloo ay wax. Nee naa ko maam noppil, xoolal yow tëddal sa ginnaaw bandang, soo nelawee na nga yandoor. Xoolal ñun ñoo lay jëlal lépp, ñooy ànd, ñooy ànku lépp, lépp ñoo koy yenu, te lu ñëw rek ñu dékku ko, ragaluñ, tiituñ, te duñ daw, te duñ raf.
Ñoo ngi nii toog. Maam Ndiaye nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ku nekk da ngay nangu li ko Yàlla def, da ngeen di nangu ndogalu Yàlla. Olof Ndiaye nee na ku nangu ndogalu Yàlla sa xol du fees, ku nangu ndogalu Yàlla doo sonn. Lii Yàlla moo ko dogal ci maam. Tey ñi fiy toog di bàkku di def yeneen ak yeneen, lépp à cause de maam la. Métti woon na nag, gisoo leen kenn de. Tey ñii di wax nii yëpp, xolal, dañuy koleeru nii di wax kese de, mais ba muy métti dëgg, maam moo teewoon de. Maam moo fi fajoon buumi gàcce yi barki démb de, bu leen ko fàtte de. Loolu lépp xew na fi, bu leen ko fàtte. Nee naa la maam gaynde la, te gaynde lay musa doon. Liy ñëw si kawam mu koy dékku. Yow ku ñëw si kawam, yow xolal nga wax leneen, te lépp lu ñëw da koy dékku, amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Sénégal gi chaque jour dama leen koy wax, ñiy xoxotal maam nañu ragal, parce que mënuñ ko xoxotal, ndax maam fii la dëkk, fii la juddoo, fii la yoroo, te fii lay tekkee, te fii lay defee lu ko saf. Kooku nee naa la ajaratu miis mooy yaayam. Kooku dafa ñëw sëy si si kër gi, macha Allah, ñu tegal ko ñaari kaas, kaasu lem, kaasu kaane. Mu jël kaasu kaane bi na ko farax naan. Tey kaasu lem bi, pourquoi ngeen ne du ko fi naanee yéen? Da koy naan ba mu neex. Kooku nee naa la Mama Seck Couture mooy papaam. Yow ki nga xam ne day tëdd ba 4 heures du matin, mu yeewu toog ci jaadaam, julli ay raqam, jàkkaarloog ay doomam, ñaanal leen, te lépp lu mu leen ñaanal Yàlla da koy nangu. Yow nangul leen ko lu ko Yàlla def. Oto bu mu laal, ku mën laal ko. Oto bi maam laal tey fii ci digg réew mi, yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Ku mën laal ko yow. Ñun loolu la ñu wax, ku mën na nga laal loolu. Léegi luy problème bi? Lan mooy cas bi? Waa léegi laal na otoom, dem na siin, mu ngi dund, mu ngi dund lu neex. Ah, wax dëgg neex Yàlla, ànd ak xaleem bu ndaw ngeen na nag seen gi nag di ko enjoy nag. Da koy enjoy ba mu neex yéen. Waa léegi yéen boo leen ko defee, luñ ci mën? Mënuñ ci dara nag, wax dëgg neex Yàlla, mënuñu ci dara. Billaahi, mënuñu ci dara. Waa na keneen ñëw nag, na keneen ñëw ba leneen ñëw, may sànni ci samay gërëm.
Imush, salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, na ngeen def, ngeen baal ma. Bon, man team maam, team maman laa nekk. Donc man damay focaliser wu sur les réalisations de maman, parce que ñun suñu optique nekkul guerre, nekkul defante, nekkul xuloo, nekkul xeex, maa def lii, maa am lii. Non, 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 non. Premier point, maman 6 mois la fi def. Ci 6 mois yi lan la def? Loolu la ñuy posé wu question. Maman organisé na fi foire, woo jigéen ñëpp ne leen ñëw leen liggéey. Liggéey la woote. Loolu moo tax ñun ñu topp maman. Fekk ñi doon toog seen néeg di jooy, ñi doon am seen table yu ndaw, ñi am seen bagage te gisuñu leen, xamuñu leen, mu ne leen kaay leen ñu jaay, kaay leen ñu liggéey. Gaa yëpp dugal seen conteneur, ñii dem Chine, ñii dem Dubaï, ñii dem jëndi seen bagage, ñëw waajal foire bi. Ñu defal foire bi, foire bi réussir. Maman 6 mois la fi def. Waa ANPEJ ñëw dugal ay financement, jox jigéen ñi ñu liggéey, bénéficier wu, am seen kii. Maman 6 mois la fi def. Bijou Ngoné bi ñuy wax, ñaata temps la def ak seen leader? Seen leader, est-ce que mus na xalaat am idée jël Bijou, utiliser ko, defar foire wala defar événement boo xam ne dina jariñ ñëpp? Question. Maman 6 mois la fi def. Foire bi, ñaata économie bi, ñaata liggéey, ñaata emploi, ñaata xaalis la dugal foofu noonu ci stade boobu noonu ci période tabaski bi? Maman 6 mois la fi def. Mu imposer concept foire, waaja dem Mbuur. Bu demee Mbuur dina fa indi emploi, dina fa publicité yi dina jàll, ñi bëgg am visibilité di leen ci gis seen bopp, ñiy jaay, ñu ndaw ñeeg ñu mag ñi, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Maman 6 mois la fi def. War a jëlee produit sénégalais yi, war ko jubbu ba Gambie, nekk porte drapeau wu Sénégal, dem biir Gambie di liggéey, di promouvoir les produits sénégalais. Gambiens yi fa nekkoon tam bëgg ci sànce sénégalais yi, bëgg ci solu sénégalais yi, nar si gis seen bopp, nar a am produit boo xam ne yàgg nañ ko gis Sénégal, yàgg nañ ko gis Dakar, mais amuñu opportunité pour jot si. Ñooñu tam nar a nekk si seen bénéfice. Maman 6 mois la fi def. Ñaata ñi doon participer ci foire bi, ñoom ñëpp nañu wax, bu ñu génnoon ñu def bilan, def seen état financier, xool ñoom ñaata la ñu jaay par rapport ak seen chiffre d'affaires. Maman 6 mois la fi def si kii bi. Léegi xuloo yeeg benn nit taal caméra am suba ba ngoon jot di wax lu kasaf amatu fi. Léegi xam nga lu ñu am? Maman jaay ma lii, maman jaay ma laa.
Maman produit bu mu génn, nit ñi dem génnee ko, ñëpp di ko copier, di jaay, di focus, di avancer. Ñun ci optique boobu la ñuy wax, ñun ñi ànd ak maman, ñun compétiruñu ay oto yu bees ak ay oto, ay dem Chine ak ay booy bu neex. Yooyu c'est des débilités, c'est des futilités. Ay jigéen lañu toll ci 21e siècle, yor suñu entreprise di liggéey, ah, jàng, am suñuy diplôme, am nañ beneen temps bu lu nekk fii di wane ay dàll ak di naan ay café, ay idiotie. Seen leader boobu ngeen di wax, yéen muusoo leen, parce que boobu ba tey yéen da ngeen koy supporter pour moom mu avancer, pour moom mu jëm kanam, pour moom mu am visibilité, pour moom rek la ñuy tudd. Yéen xanaa yéen amoo leen néegu ndey? Yéen xanaa yéen bëggoo leen dara? Ah, kooku yàgg na fi 3 ans, est-ce que mës na leen organiser foire pour ngeen jaay seen produit? Yéen ñooñu di ko topp. Yéen est-ce que mës ngeen si gis seen bopp lu supporter ko moom, moom mu nekk ci kaw di avancer, di am ay oto, di tabax ay building? Yéen ngeen mel ni ñu woye di mel ni seen yaay yi bañ leen di jur pour ngeen nekk ay apprenti la. C'est quoi ça? Xool laay waxee parce que instant bi je suis sidérée. Vous êtes des idiots. Ubbi leen seen bopp yi ngeen def si ndox. Maman lu bon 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 bon, lu mu bon bon. Waaw, maa ngi jégalu si kàddu yi.
Pas de gros mots, pas de gros mots, ay idiot ak yooyu noonu, non non, waxal rek mais bul kii.
Non, dafa mer, dafa mer, xol bee jeex, xol bee dagg ba jeex. Bàyyi ko rek mu wax lu mu wax, baax na. Essentiel bi ñun moom wax dëgg Yàlla li ñuy dund ñu ngi koy dund. Waxal lu la saf. Ana ki doon wax? Mu ne ko ana ki doon wax? Ah, boo leen mënee def leen, ñun de fi mu toll wax dëgg Yàlla fii moom ñoo fi tijji bitik.
Ah, waa Amérique daa mel ni yeewu nañ.
Salaamaaleykum.
Waa Amérique yeewu nañ, waa Amérique yeewu nañ, waa Amérique yeewu nañ, waa Amérique yeewu nañ. Tey damay préparer combat, combat bu rëy dafa war a am entre Taatu Couleur mi nga xam ne Mame Ndiaye rek lay topp, toppul keneen, ak kii nga xam ne moom bakkanam la jël teg ko si Mama Vulgaire, muy Queen Latifah.
Salaamaaleykum.
Ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi dëkk biir Amerika. Kon tey lamb boobu tey neex. Maa ngi yóot ki ma wax sànq, xaw ma yutas, xaw ma la. Kooku xas na ma, kooku xas na ma, xaw ma doomeeraam boobu kan la, mais daf ma xas. Wax na dëgg, gis nga bu ma kontaan, su ma defee yëfu seytaane ba kontaan nii, su may wax damay yuut. Non, damay foo de, yuutu ma de, dama ko koy mayal loolu rek, ma koy may loolu. Maaleykum salaam, maaleykum salaam. Lamb bi may waaj a tëgg daa mel ni waa Amérique yeewu nañ, mais su baaxee rek da ngeen may wax bu dee dañ koy def nii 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 wala dañuy xaar ba après fekk seen bois yi gën a ñëw. Xam naa yeewoo goo leen bu baax, jëla goo leen café, lekka goo leen croissant. Sama ñaar ñooñu noonu ngeen xam ne fii jàmm rek, lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yéen ngi dégg, àdduna amul solo. Ñaar ñooñu bu ñu waxee di ngeen xam ne que fii dara jarul lu tax muy ñaaw wala lu tax nga war a jël ay mots yu salte di ko génnee sa gémmiñ, surtout si loo xam ne concerné wu la. Ñaar ñi ko sekk waxantewuñu ay bal, waxantewuñu ay ñaar, te pourtant ku nekk xamal nga sa morom, ku nekk mën nga ràccal sa morom panelu un an di lay di ko yàq keteme keteme keteme, mais defuñu ko. Kon nag tim yi def leen ba mu rafet, mais bu dara ñaaw. Waaw kay, ana kii di wax? Madame, madame, foo bokk?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, foo bokk?
Na ngeen def? Ah, man maam rek laay topp.
Waaw, ñëwal su baaxee ñu dem.
Merci vraiment si débat bi, kontaan nañu trop. Enfin nit yi ku nekk nga mun a réagir parce que bind neex na, mais wax a ko gën a am solo. Vraiment man dama foog ni ki lii yëpp amul sens parce que maman ak Man Ndiaye ñoom ñaari yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que ñun ñëpp Sénégal lañu dëkk. Donc tey maman fu mu egsi, loxo maam a ngi ci. Maman tamit fu mu egsi, xëy na poussé na ñeneen, mais grâce à maam moo tax ñëpp xam ko. Donc reconnaissance dafa baax ci nit. Nit dafay reconnaissante. Te Mame Ndiaye, man Mame Ndiaye laa bëgg, mais Mame Ndiaye mun nañ ko waxal lépp, dëgg la, sikk na.
Man mi koy topp sax xam naa ni ki dafa sikk, dafa sikk, bëri détail, bëri ay wax. Mais peut-être sikk boobu ak bëri détail boobu moo tax mu egsi fa tey fu mu egsi nii. Te nit ki da nga koy nangul nu mu mel. Peut-être maman victimisation bu muy victimiser ak jël Mame Ndiaye doo ko ci Sénégalais yi moo ko egsi loo fu mu egsi nii tey. Donc ku nekk am nga li nga def ba nga egsi fii. Donc Mame Ndiaye nga ci jaarama ba, parce que boo leen nee Mame Ndiaye moo maman moo rassemblé ay jigéen, di leen former, di leen kii, loolu ñëpp a ngi koy, sama olof setul, ñëpp a ngi koy sant di ko gërëm ci acte bu mu def noonu. Mais balaa acte boobu, il faut pas ñu oublier, ñu fàtte li ci ginnaaw, parce que avant mu egsi fii am na fu mu jaar ak Mame Ndiaye, parce que Mame Ndiaye am na ay aboutissants yu nga xamante ne moom la def si moom, parce que Mame Ndiaye bu ñàkkoon fayda, maman du am jom bu mu am nii tey. Donc nit da ngay reconnaissance. Tey gis nañ fi lépp, gis nañ ci ku tëgg, et pourtant Sénégal, c'est-à-dire hypocrisie Sénégal moo ma métti. Gis nañu ku tëgg affaire bi yépp, mais au lieu ñu wax si kooku, déedéet, il faut tey ñëpp ñu génn ñu naan non, kële dafa juum, daf ni buñ ko defoon ci histoire Mame Ndiaye ak mama du egsi fii. Donc il faut être reconnaissante dans la vie. Ñu bàyyi fausseté bi, ñu bàyyi fausseté bi. Man bokkuma ci benn team, mais Mame Ndiaye laa bëgg. Bokkuma ci benn team, mais Mame Ndiaye laa bëgg. Franchement, ça suffit, doy na. Nañu bàyyi nit yi ñu am jàmm. Toujours ci détail, toujours ci détail. Tey keneen ki bu taalee, suba keneen ki mu taal, gannaaw suba ñun hypocrite yi ñu nekk ci suuf di tapoter, di bind, tandis que ñoom ñu ngi avancé di avancé. Te loolu lañ leen bëggal. Mais tey jigéen ñi yëpp benn lañu. Nañu arrêté loolu. Merci beaucoup, damay wàcc.
Rimouche, mën naa wax?
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal kay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi ñu ma fi fekk, di nuyu Rimouche ak Max. Man bon, live bee tax ma def profil maman, parce que man maman laa bëgg, moom laay topp, nëbbuma ko. Mais li ma dégg ki wax moom moo ma jaaxal, parce que reconnaissance weesuwul maman live bu mu mës a taxaw wala fu mu mës a toog gërëm na maam. Ñun ñëpp ci maam lañ nekkoon, ñun ñëpp maam lañ bëggoon. Man mii dama daan toog di topp maam, teg sama téléphone di te du tere, bu fekkee damay jàng ma jàng, bu fekkee damay liggéey ma liggéey, di topp maam. Mais peut-être ñoom ñaar am nañ problème, te fii sénégalais buggul kuy néewal nit doole, ñu sotal ko, ñëpp sotal ko, te sotaluñ ko sax, dañoo tranché dëgg, parce que ñaari xarit yuy ànd fii, kuñ ko fi defoon du la neex. Ngay ànd ak sa nit, ngeen sekk loo leen mën a sekk, problème am, jote am, nga taxaw ci pénc waxal ko li nga ko xamal yépp, dugg ci vie privée, teg ci dugg feneen ak feneen. Mënoon na wax ji, mënoon na yem ci ñoom ñaar, mënoon na yem ci ñoom ñaar, mais bu mu ci boole famille, bu mu ci boole jëkkëram, bu mu ci boole keneen ak keneen. Peut-être nag détails yi yëpp jaru ko ci woon, parce que ñoom ñaar nee nañ juboo nañ ci li ñu wax, ñoom ñaar ñëpp juboo nañ. Mais bu ñu juboowee, da ngay gis ñoo xamante ne Rimouche dañuy dugg ci commentaire wala di dugg ci live yi di wax waxu xol yoo xam ne nga xam ne ñii déjà seen xol neexul, moo tax ñu maanaam haine boobu la ñuy incarner même ci TikTok bi, parce que nit ki ni nga mel rek noonu ngay jëfee, noonu ngay taxawee, parce que ñoom haine bi ñu am loolu moo la ñuy incarner ci réseau yi. Da ngay gis koo taxaw, ngay taxaw di wax mama lu nga xam ne di ko tëkkaleeg ay mala, di def du n'importe quoi, te mel ni comme si yow ki ngay defal nii, te bu taxawoon sa kanam doo ko sañ a wax. Muy moom ñaari camp yëpp laay wax man, ci ñaari camp yëpp, parce que ñaari bu mama seddalee waa maam tàngal, bu waa maam tàngalee bu waa mama tàngalee waa maam seddal, ñoom ñaar ñëpp. Mais ñoom ñaar nee nañ juboo nañ. Lan moo fi jar sulli bii ngeen di sulli, ku ne naan kii dafa war a waaw, dafa ele fausse wala lii? Fii ku fi xool ci sa bopp, xool fausseté ci yow. Fii ñëpp foo boobu ñu ko koy takkal noonu di ko takkal, mais foo boobu ñoom seen camp la waroon féete, parce que foo weesuwul ñoom ñaar live nañ fi, live nañ fi, ñëpp di gis ñoom ñaar ñiy kaf di reetaan, te fekk ne naka te mi ngi ko ëmbal li mu ko ëmbal ba mu demee voyage ci la lii yëpp xew. Kon loolu ñoom ñaar kan moo ci foo rango bi ñuy xas te.
Tey rangu boobu feeñ na, parce que kon ça veut dire que ñoom ñëppay rangu. Fii ku fi ñeme dañ laa déy, ñëpp lañ jàppale. Fii ñëpp la ñuy jàppale. Dem jënd Chine, loolu rangu la de. Chinois bi ngay dem di jënd dalay ràng bagage am, même bu dee sa xaalis ngay fay. Kon nag animosité bi ñuy def nii, lu ñaaw lii nii jakoo jarul, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci liggéey yaa ngi dugal sa poche. Ñoom ñaar ñëpp ku bu man mii tey sama exemple bopp laa jël, bu ma mama taxee ma saaga fi wala ma wax fi kenn, kan la ñuy tëj? Du man. Dafa tax Maam Ndiaye ñëw ne ma lii wala lii, wala mama ñëw ne ma lii wala lii. Kon ñun ñoo war a nekk nit suñu biir. Ñoom ñaar def nañ li ñuy def ba pare, ku ci nekk yaa ngi gàdde say millions toog ci. Kon ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi topp seen ginnaaw, dañoo war a xool ci ñoom li baax li ñuy def. Fii mama gënu fi kenn, Maam Ndiaye tamit gënu fi kenn. Mais da ngay gis wax yoo xamante ne ay ñun kii rek la ñuy topp di lii la doo leen régler. Ku ci ne nga jël sa bopp def ko sa idolu bopp, loolu mooy yoon nit da ngay gëm sa bopp, mais gëmoo leen seen bopp. Ku ci nekk naan maam lii, maam lii, dëgg la, mais maam elle a fauté, ndax xarit da ko jël def ko xarit, def ko doomu ndey, def ko xarit, def ko doomu ndey, nga tourné def ko li nga ko def, coow yëpp am ci. Ñoom ñaar seen juboo du mën a yomb, parce que li ci dugg moo bari, famille dañ ci dugg, leneen ak leneen daf ci dugg. Kon nag ñun ñoo war a rafetal, ñun ñu rafetal ñoom ñaar ñu nekkaat ci jàmm, parce que neexoon na lool ñoom ñaar di kaftiree di tàppante, même bu du mun loolu mënatul nekk sax, mais même bu parce que nag kenn du xam liy am suba, Yàlla rek a xam liy am suba. Mais ñoom ñaar ñoo war a defaruwaat, tim yi defaruwaat, xam ne àdduna amul solo. Mama Maam Ndiaye jàngalu ko jom, parce que ba muy am jom, Maam Ndiaye toog na wax ko carrément publiquement ne da ko fekk muy liggéey di daan dooleem, di yennu ay kiiwam, di dem jëndi ay mangom, di jëndi xaalam, mu ne ko kaay toog sama place. Da doon liggéey mu koy fay, mayu ko, da ko doon fay par weer bu dee. Yàlla def li muy def nag, mama Yàlla rek mooy xam, ndax Yàllaay may wërsëg fu ne lay jóge, wërsëg fu ne lay jóge, mënoon na jóge feneen fudul ci mama, ci Maam Ndiaye. Maam Ndiaye dañ ko jàppale ba mu yegsi fi mu yegsi, mama aussi dañ ko jàppale. Jàppale ça ne veut pas dire Yàlla dalay jàppale dalay teg loxo. Maam Ndiaye jékki saa rek ne pucc ci TikTok bi de, dañ ko teg loxo. Sénégalais yi ñun ñii ñëpp ñoo teg loxo Maam Ndiaye, parce que moo jaay ñu jënd, moom moo jaay ñu jënd, fii ñëpp lañ jàppale, muy moom muy mama. Donc nañ rafetal, fekk fexe ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm. Lii mooy jàmm TikTok. Mais TikTok doo dugg ba yow génn te doo gis Maam Ndiaye wala mama wala Maam Ndiaye wala, mais lan la? Ñoom ñaar ñi ngi si jàmm, ku ci nekk yaa ngi yor sa jëkkër, yaa ngi yor sa vie. Maam Ndiaye mi ngi yor ay millions, mama ngi yor ay millions, di takk di teg comme ñëpp. Bu yére bu rafet jot, fu yére rafetee mu sol ko, fu daal rafetee mu jënd, fu saak rafetee day jënd ba mu neex sol. Loolu kenn mënu ci dara, muy moom muy Maam Ndiaye. Mais nañ arrêté tout le tout tuuti rek ñu def naan acharnement, kii day dóor kii ci kaw sénégalais, kii de fii ñoom ñëpp a koy def, ñoom ñëppay joué. Joué bi moom ñoom ñëpp la, ñëppay joué di def fii di def fii, ñëpp la, parce que ku sañoon yaay nekk ci kaw, mais Yàlla mooy fi mu ne nii, Yàllaa teg mama ci kaw, nañ ko nangu. Am na ay jamono Maam Ndiaye nekkoon ci kaw, ñëpp nangul ko ko, te amoon na ay concurrente. Mais nañ leen jéem a boole ñoom ñaar ñu nekk benn, coow li jeex. Ñi war a def defuñu, parce que da ngay gis ay magum jëmm yoo xamante ay meer lañ nekk ci biir TikTok bi, kii bu faralee mama, kii faral Maam Ndiaye, di wax ay bal. Mais pour lan bal bi? Pour lan wax bal bi? Fan la leen yéen a war a defar, yéen a yàq. Léegi yéen boo leen yàqee, xale yi fan la ñuy juboo? Duñu mës a juboo, xale yi dañuy dëkkee di rayante. Nañ def lii ñu ñëpp, ñoom ñëpp nekk ci jàmm moo gën ay xëcc tim kii, xëcc tim kii. Man maa ngi ci mama de, duma fen, parce que mama rek laay topp, man toppuma keneen. Mais teewul man bañuma Maam Ndiaye, parce que bu demee bu ma damay dem ci live am di seetaan, duma ko mës a wax lu ñaaw, parce que xamaluma ko ko, duma ko mës a def lu ñaaw wala ma duma xalaatuma ko sax, parce que même li ma bëgg mama, bëgg mama, damay bëgg sama bopp ba pare. Duma jaral may dem def leen loo xamante ne ni daf ma ciy gis te ma xeeb. Noonu lañu war a doxalee, na ñëpp nekk ci jàmm moo gën rayante bi.
Man de lii laa gisoon pour wax ko. Bu fekkee ne dama fee wax lenn lu dépassé, maa ngi jéggalu, maa ngi leen di baalu ak yéen ñëpp. Maa ngi wàcc. Merci beaucoup Rimou ci temps bi nga ma may ak wax jeeg yëpp. Maa ngi leen di baalu yéen ñëpp ak.
Ak amu si.
Salaamaaleykum. Waaw Riri, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, foo bokk?
Maa ngi leen di ziar yéen ñépp. Man tim laalaake laa bokk.
Waa, ñëwal.
Man nag xam naa ni li ma mën a wax mooy déglu naa li nit ñi wax lépp. Man Maam Ndiaye dama ko daan suivre, ba tey dama koy suivre, waaye yaakaar naa ni wàññeeku na ci ni nga xam ni meloon na ko ci man. Cause maman le 10 octobre la wàññeeku. Léegi sànq dama fee dégg loo xam ne moo yokk a tax ma def la demande, mooy maanaam am na ku ni Maam Ndiaye mu ngi yor oto, xale bu neex, patati patata, oto bu rafet ak kër gu rafet, banque de risque.
Man maa ko wax, man la, man maa ko wax, man.
Waaw, loolu dignité moo ñu ko gënal, dignité moo ñu ko gënal. Te yaakaar naa ni mama fees na ci dell, fees na ci dell. Ba ci topp mooy wax ju ñaaw ji xew ci réew mii, ah, tuddaguñ ko ci audio yi tamit. Yaakaar naa basam génnagu fi, te yaakaar naa ni ñi yor audio yi di ko teg, bu ñu yoroon yi basam, mama siiw na ni laaxi ngénte, ndax yaakaar naa ni aay nañ ci moom lool. Amu fi bàjjen ci groupe bi, amu fi yaay, amu fi papa, amu fi jë. Kon bu fi amoon lenn loo xam ne lu ñaaw la, mama siiw na ni laaxi ngénte. Ba ci topp nag mooy xale la, am na jom, am na fulla, am na personnalité, am na classe, am na dignité. Loolu lépp am na ko. Duñ ko dégg ci détail, buñ koy xas mu noppi, dañ koy taaj yàq ko lu mel ni keteme. Mama liñ ko wax ci groupe bi waxaguñ ko fi kenn. Dañ koo simmi ba mel ni lu ko ndeyam jureewul juree woon. Mama réagirul, mama waxul, mama tontuwul. Bu ànd bi di dem tamit ba bay neex, du moom mooy rus, du ay timam ñuy rus, du am gàcca, ndax defu ko fi, waxu ko fi. Liñ ciy wax ñun as néew fekku ko ci. Ñun ñooy nekk ci commentaire yi di rayante, ñooy nekk ci télé suñ ginnaaw téléphone yi di ko saaga ndey, ñooy nekk di ko wax dëmm nga lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne. Mama dégg na ko ci groupe bi. Du fi dégg mama, kenn du dégg ci groupe bi lu mama déggul ci WhatsApp, ci TikTok bi amul. Kenn du dégg lu mama déggul. Waaye gone gi ne pat ànd ak yar ga ak teggin ga. Éducation nag suñ borom moo koy def ci doomi aadama, ndax nit sax sonn na ci njabootam ngir yar te yaruwul, waaye suñ borom bu yaree force day yaru. Ndey bu bonoon bàyyi bonit, Yàlla bu nammee doom ji yaru day yaru. Mama nag Yàlla moo ko yar. Liñ koy ñaanal nag mooy lu mu teg loxo Yàlla na barkeel. Yu rafet yi am ci réew mi da koy yor, day liggéey force ci réew mi, ndax Sénégalais la ni ñëpp. Suñ borom rek mën ci moom lenn, suñ borom rek ko mën. Wax ju ñaaw jéeg li lépp dérangé wu ko, Yàlla moo ko samp. Yàlla nag day taal. Soo bëggee noppalu da ngay wuti matt def ko ci mu gën a tàkk. Soo bëggut a noppalu da ngay duy ndox di ci sotti muy gën a jër-jëri. Soo xefee nag suñ borom dalay fay yow, bàyyi taal bi muy tàkk doo ko fekki. Kon nag nañ rafetal, nañ ko rafetal rek te xam ne gone gi Yàllaa ko fi teg. Lenn nag loo xam ne maanaam lu jar ngeen nekk fi, man ma gis ci TikTok bi ñu koy taf ak di ko saaga di ko xas lu nekk, man gisuma ko, gisuma ko lu mu def loo xam ne jar na ko, gisuma ko. Waaw, lu tax ñu simmi ko ba mu set toroxal ko, te kan jàpp toroxal ko ba mu ni tot, ngeen jël ko di ko défendre, ngeen ni mama dafa jël nit ko dóor ko ci Sénégalais yi. Waaw, am nañu foo nag, franchement nag am nañu foo te ñu ne Yàlla. Yow ki taxaw jàpp ni toroxal ko ci as gor, as gor kenn du ko toroxal, as gor kenn du ko tuutal. Nit tëdd na ci bàq ya, toroxal moo ko fa yóbbu. Nit sànku na, nit génn na dëkk bi, nit gàddaay na, toroxal moo ko ko teg. Ngeen jàpp nit ki toroxal ko bam ne tot. Tey ngeen wëlbati ko ni kooku moo leen dóor ci Sénégal. Déedéet, yéen a dóor seen bopp ci Sénégal ay, parce que ku koo xam ne Sénégal nga te yor xolub jullit.
Yaa ngi waxee xol nag, yaa ngi waxee xol de.
Est-ce que man nga maa may ba ma noppi? Di nga wax damaa noppi.
Bàyyi ko mu wax.
Ngeen jàpp ko du
Yéen a jël seen bopp dóor ko ci Sénégalais yi ba pare wëlbatiku jiiñ ko ko. Wax ju ñaaw ji moom ngeen koy wax. Ku bale sa mbalit ba mu baax, jël ko sotti ko ko. Lu nekk ci waxuma la dara, WhatsApp bi da ngay jékki-jékki gis ci ay yëf yoo xam ne dañ naan waa tim mama, waa tim mama, kii buy saaga mama du lii, kii buy def ni mama. Mama yónniwul kenn, dégg la def ni tekk. Ku meloon ni moom jàmm am. Bu ku meloon ni moom jàmm am. Gaaruwaalewul, dugg ci ay détails, lijjantiwul. Yéen a nekk nit koo xam ni topp nit ki di ko lijjanti, di ko gëstu, te nit ki faalewu leen. Li gën a metti, xanaa xaw li day feebar nit. Topp nit ki di ko lijjanti, di ko gëstu, fu mu dugg ngeen xam, jàpp ko di ko wax te geesuwu leen, moom mu ngi avancé. Ngeen koy Yàlla Yàlla yi jinjeer yi takk, moom muy avancé, lijjantiwu leen. Xanaa xam lii day jeexal xol, waxa ku la dul tontu day jeexal xol. Ñaanal leen gone gi, taal bu Yàlla taal la, ñaanal leen ko. Ñëpp nag man wax fa dëgg neex Yàlla, aw ma ku ma ci xasal ku ma ci lii, mais nag mama mi nga xam ne moom laa bëgg, moom laa mën a waxal. Ñaanal leen ko aafiya, mooy tax ngeen am aafiya. Ndax gone gi bu ngeen ko ñaanul aafiya, mu ngi ci aafiya, nekk ci jàmmam, yéen ngeen nekk ci fitna. Ndax tant que mi ngi am jàmm, du ngeen am jàmm. Kon nag tee ngeen koo ñaanal jàmm, tegu leen ko de, yéen a ko teg seen bopp. Ndax geesuwu leen, gëstuwu leen, lijjantiwu leen, yëgul ni sax yéen a ngi existé. Fu mu toll nag yéen a ngi koy lijjanti, di ko jeex ak di ko gis. Da ngeen koo simmi ba mu set ci askan wi, ñëpp teg ci bët. Mama amatul fii moom lan la ñu ump nit. Boobaa léegi loolu lépp da koo jël ump toog ci, waxul, yeyul, yàbbiwul. Waaye yéen kañ ngeen di ba doomi jàmb ji, lu ngeen bëgg ci moom? Toroxal ngeen ko, suñ borom ni ko doo torox. Bind naa koy sonn, waaye bindoo leen bindu moo koy torox. Ngeen ni dañ koo wane, ku ko wane seen leader moo ko wane. Fii ku fi ñeme dañu laa dee. Fii ku fi ñeme ku ne dañu laa dee. Lu leer laa ne mama bu ko Maam Ndiaye wane ba askan wi xam ko. Maam Ndiaye kan moo ko wane ba askan wi xam ko? Yàlla mi ko teg loxo moom Ndiaye, Yàlla moo ko sant ni ko di nga teg mama loxo, ndax suñu borom mooy dogalee noonu ay mbiram. Li mu am nag du maam, encore une fois, li mu am du maam, Yàlla moo ko ko defal. Ndax bu fekkoon ni Maam Ndiaye moo ko ko defal, kon mama torox na. Lu leer laa, bu fekkoon lii mu am Maam Ndiaye moo ko ko defal, kon mama torox na ba ni tot. Te yéen a ngi continuer lu ne di ko ko def, te muy gën di continuer. Ngeen xam ne mbiri Yàlla la, du mbiri nit. Rafet leen ci njort bala moo gën a ñaaw. Yenn bi nag day gën a ñaaw bu ngeen bawul, ndax gone gi Yàlla moo ko samp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Khadija, ñëwal.
Oui Riri, bonjour, di leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk di leen ziyaare, di ziyaar sama nawle ñi fi nekk, di leen nuyu yéen ñëpp vraiment. Sànq ba tey maa ngi ci suuf di leen déglu, waa di leen déglu, di déglu yéen ñëpp seen kàddu, vraiment di magnifier seen kàddu yéen ñi ñëpp. Mais wax dëgg Yàlla, dama am dara lu ma leen wax. Gis nga yéen team bi, vous n'avez ni d'argument, yéen doo leen creuser au fond. Surtout maman dañ ko wane, team victimisation, team alors des que des blabla. Parce que gis nga yéen ci boppam, yéen da ngeen di wax, parce que dama leen suivre, ñee ngeen ci boppam mama nu kële mel, kële moo ko jàngal. Mama tey bu toogee di ambiance moo ko jàngal. Mais yéen da ngeen fàtte ne mama géwél la. Ñoom dañu am don boobu ci seen deret. Géwél égal ambiance. Donc ambiance bi ci boppam kenn jàngalu ko, mama da ko judduwaale. Ñëwaat ci cadre liggéey bi, liggéey bi ci boppam, mama avant mu leen di liggéeyal, mama da doon dem syndicat di jaay ay xaalam, yaa ngi dégg, dem di jënd ay bagage u syndicat di ko jaay, dem 5 heures du matin Colobane, gaynde dëgg ko mën, dem di xëccoo góor ñi bagage, ñëw di jaay, ba mu dem ba ni ngeen koy intégré. Man leen dama koy accepté parce que yéen a wane mama réseau yi ba nit ñi xam ko, nee ngeen moo ko jàngal. Kon lu mu ko jàngal rek, gis nga tey jii loo jàngal nit loolu lay tari. Dégg nga foo bi ngeen wax, kon yéen a ñu ko jàngal, yéen a ñu ko jàngal vraiment. Parce que nit ki luñ la jàngal rek ngay tari, te li ngeen jàngal mama kese moom la nekk di tari nii ci instant bi. Am na yoo xam ne arrêté leen ko di naan victimisation. Ku nekk ak ni ngay wanee boo meree. Man mii Khadija mi toog nii, bien vrai que je suis une lionne, mais man bu ma amee lu ma naqari damay jooy ba sonn. Loolu la ñuy tuddee victimisation. Kon ci dëkk bii kon.
Kon dëkk bi, waaye kii xanaa dañuy kokkali nag. Kon dëkk bi bëri na ñiy victimiser wu, ñiy victimiser wu dafa bëri fii. Ku dul yow di sa morom fii, ku ñu onni sa sutura nga réagir nii, parce que da ngeen futti mama ba mu set, teg ko ci ñaw pénc. Yéen ngeen ne da ngeen bëgg nit, da ngeen bëgg nit, da ngeen def nii. Gis nga fii, kuñ fi uññi sa sutura nga am. Man de Xadijatu, ku ma uññi sama sutura, ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira, parce que Yàlla dafa sàq suba, sàq guddi. Bu ko sàqee loolu pour sutura la. Te yéen benn côté dama leen di defaat beneen remarque, mais yéen body shaming yéen a ko jàngal nit ñi. Yéen vous parlez d'acharnement, xamoo leen lan mooy acharnement. Yéen ñaata nit ngeen acharné wu? Ñaata nit? Maman lan la subirul ci biir TikTok bii? Lan ngeen ko fi waxut? Fii lu fi waay waxaat lu ne répétition lay doon, lu fi waay waxaat lu ne répétition lay doon, parce que lu nekk dindi ko jël nit ba di ko tekkaleeg mana mala. Ah vraiment, man je suis choquée. Dem nga ne nit ki sa nit la. Chaque jour ma ne leen ñun ak yéen, bu ñu arriéré suñuy cassette, ñun duñu ruus. Ñun bu ñu arriéré suñu cassette, ñun duñu ruus. Dañ leen di xool les yeux bien yéen si boppam, bu ñu arriéré seen cassette ngeen rus, parce que tey jii ñu ci bëri, mama ci boppam li fi xew yépp kenn mus ko dégg. Ndeysaan suñu leader bi neex a faral mu wax li ni mel, wala jël toog di wax ay waxu non sens luñ ko xeebee. Mais yéen arriéré waat leen seen cassette yi. Ndeysaan lu nekk ngeen def ko, bu ñu nee rek ngeen am benn argument ngeen am. Ñoo leen wane tey nu ñu mel, yéen a ñu wane nu ñu mel, yéen a ñu ko def. Donc li ngeen ñu jàng rek la ñuy tari. Yéen a ñu jàngal foo ñu foo ba doyal, ngeen jàngal ñu victimisation, ñu victimiser wu ba mu neex. C'est quoi le problème? Arrêtez s'il vous plaît. Si vous n'avez pas d'argument, bàyyi leen, parce que yéen leen ngeen xam muy saaga. Ñun dañuy géem ak yéen avec diplomatie, avec classe, vraiment di wax ak yéen, duñu saaga, duñu dépasser, duñ leen saboter comme ni ngeen di def seen body shaming yooyu, duñ ko def. Mais ñun dañuy xeex ak yéen avec classe, wax suñuy argument, wàcc, duñu offenser kenn. Arrêtez s'il vous plaît, arrêtez. Tey jarul ngeen di ñëw di def remontada, du fi am, parce que baat la ak tontu. Da ngeen di wax ñu tontu leen normal, avec classe nag, te duñ ci xuloo, duñ ci dépassé kenn. Benn côté tamit damay dikkaat, parce que gis nga tey jii nañu arrêté yenn yi. Ñoom ñëpp c'est des femmes battantes, des lionnes, parce que tey lu mu bon bon, que ça soit Mame Ndiaye, que ça soit Maman Vulgaire, que ça soit keneen ak keneen, c'est des femmes battantes, des lionnes, ñoo xam ne dañoo créer emploi, dañoo contribuer ci économie société bi. Donc dañ leen war a encourager. Yéen yi ci bëri yéen a ñuy tooñ chaque jour, chaque jour ci boppam. Ngeen ne waa tim yi, tim yi, tim yi, tim yi, tim yi, tim yi. Ñun buñ leen toppoon kon chaque jour ñu xaañante, dóorante jaasi ci biir TikTok bii. Maman lan la fi déggul? Acharnement égal maman, ndax maman bi mu jugee ci TikTok bi ba tey moo acharnement moo ngi koy dund. Yéen lu nekk ngeen def ko ko, lu nekk lan la fi maman dundul lan? Te bi mu nekkee woon seen place boobu dafa dolli cere yokku ñeex, parce que da doon xumbal ba mu neex, di ambi normal, gën a neexal place bi. Te ba mu demee tamit ubbi, dafa dëggalaat boppam. Yéen ay ranguman nag lu ci nekk, fier d'être des ranguman. Tey di rangu bay rangu conteneur di ko wàcce, sant Yàlla ak yonante bi, du kenn, Yàlla suñu borom la, parce que Yàlla suñu borom ku mu namm yëkkati ku nekk da nga yëkkati ko. Ala kulli haal, nit munu ci rien du tout, nit munu ci aucune. Donc s'il vous plaît, de grâce, arrêtez. Yow mandarine moomu nga ñëw di wax ay question de voiture, ay kii li, loolu da di argument. Fii ñaata nit ñoo fi yor ba ji liw? Ñaata nit ñoo fi yor ba liw, garder ay voiture de luxe, dëkk dans des maisons yoo xamante ni damay wax sax, je prends l'exemple de Jojo Glow Skin, Range bu ne muut lay dawal, këram bële c'est des centaines de millions. Est-ce que fësal nañ ko fii? Loo fi am bay balbalu nit am na ko néew muut ak moom. Yéen nag boo leen amul argument nii la rek ngeen di toog.
Gis nga ay oto ki ay kii wak nu mu tuddati, ay kër ak nécessité la. Fii xam nga lu fi gën, yow xoola ngay am ay idée te mama, macha Allah, je touche du bois, Yàlla da ko may xel bi, may ko esprit de créativité bi, muy créer di xool xel mi di mbalax fu nit ki di def muy def. Yéen xoola, fexe leen ngeen mel noonu. Te incha Allahu rabbi, mama daf fii samp comme ñëpp. Gis nga maison yi ñuy wax, gis nga loo gis, chaque chose à son temps. Maison yii ñuy wax, mama dina ci rëq lu ne muut ak yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen, parce que bu nit ñi di wax, moom moo ngi jëf. Bu nit ñi di parler, moo ngi jëf. Donc buñ ne concurrence, yéenay concurrence. Maman amul jotu concurrence. Moom boo leen di xalaat di ay affaire de concurrence et tout, moom moo ngi xalaat suba lan laa war a créer, lan ban laa war a indi, lan ak lan laa war a def nii, lan ak lan laa war a def nii, ñëw di kii foire bi. Foire bi, ku di jigéen war na cee, nu mu tuddati, ku ci jigéen war na cee kontaan, ànd ceeg moom, parce que nekk xale bu ndaw samp fi lu fi kenn mësut a samp. Foiru mama bi ñuy foire woon si ses ëppalew ko. Man maa jël yango bi wàcce ma ba si buntu bi, mu ne ma lii moom rëy na di, ku ko def? Ma ne ko jigéen. Mu ne ma kii jàmbaar la di, macha Allah. Ma ne ko jigéen la de. Kon gis nga ñooñu di dem, nañu nangu wante, nañu nangul suñu moroom lu mu am, te ñu bàyyi yu ñaaw yii ñu nekkee. Nekk nit bàyyi ji buy body shaming bi. Tey boo gisee chirurgie bi taxaajoo ci dëkk bi, parce que li ni mel la, dangay am yaram, ñu ñëw naan la xoola ni mu pataawee, nga ràgg ñu ne la lii, nga fange ñu ne la danga xoola ni mu fangee. Te fii ñi fi fangee bari. Yéen da ngeen di tuddee suñu leader da fangee yaaram, te alors que ñun ak yéen on est pareil de. Da ngeen fange, ñu fange. C'est que da ngeen a xees, ñun ñu ñuul rek. Da ngeen fange, ñu fange. Seen gémmiñ yi rëy, suñuy gémmiñ rëy. Donc gis nga nit loo ko xas xas xas, am na sa moroom sikk gi nekk ci moom ne muut, kenn waxu ko. Riiri bu ma reetaan loo tey jii.
Yow mënoon nga daanale sa wax yi yëpp.
Non, non, dañuy waxtaan rek ci xel mu sell. Billaay Remus, ndeysaan, dañuy waxtaan ci xel mu sell rek. Ah.
Yow taalibe maaru yow di nga commencé di toog ci suuf, di nga commencé di toog ci suuf.
waaw, nag ma bee damaa wax rek nag taalibe.
Ciao.
Boo waxee ci da
Ciao.
Waaw, damay wax ci foofu parce que dañuy saboter naan elu fange foroxeur. Mama rek ku ko xool égal propriété. Mama propre moom ci moom la fekk baax. Te mama, est-ce que xam ngeen dara? Mama ci écran yi la ñaawee de, bët ak bët, elle est très belle. Fangeem gii ñuy tudd, fange bi boo ko gisee, fangeem bi melul noonu. Teint bu golow, bu set, bu rafet. Fii koo fi gis am na sikk, xoola, am na sikk boo ko mën a waxal. Tey bu neexoon ne seen yeeli comme slip, comme slim, comme brin almet, mais nit du ko wax. Nañu bàyyi xasante bi.
Non, non, jarul dugg foofu noonu yëpp.
Génnal ci li nga nekk nag, génnal ci li nga nekk nag. Yaa rek ngay tëggee benn
Ma dama ne
li nga wax boobu ba léegi teg nga ko
Dañuy may parce que mënoo ku wax nga
Fii kenn xastewu fi, dañuy waxtaan kese, kenn xastewu fi.
Déedéet, maanaam dama leen wax xaste ñooñu ko jàngal, dañoo wax ne ñooñu jàngal lu ne man foofu laa ñëwee ak yéen. Yaa ngi dégg? Man déjà man body
Non, teg nga ko ci temps ci ak ci heure. Bul yegg ba fi ngay waaj a daanalee rek nga bëgg koo yàq. Bu ko yàq, xoolal lii ni mu rafetee, xoolal ma lii ni mu jekkee rek. Ngeen war a mën a wax ci jekk ak teranga, ngeen bëgg koo yàq ci ay commencé xaste. Munoo soxna si fi nga waxee yépp neex na, rafet na, set na wecc, ba ci fin bi nga bëgg a teg ay xaste, ay tànk lii, ay gémmiñ bu yaatu, ay xam nga lan la. Neex na, doy na, doy na. Balaa affaire yi di commencé di déborder, di mujjee ci ay saagante. Te non, commencé nañ ba fii ci jàmm la paix, bu terminé ci ay dóorante ay xeer. Non, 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 non. Waaye nag fiix ci kanam dinaa leen tëggal beneen boo xam ne anglais lay doon. Yéen a ngi dégg Queen Latifah ak Taa Tukulëër dañu war a jàkkaarloo. Après nag bëgg naa jël tamit ay Gambien, bu fekkee am na ay Gambien, préparé wu leen, préparé wu leen Gambien yi. Bëgg naa ñaari Gambien tamit
Ngeen yéeg comme ça. Tey daal après midi bi dama bëgg mu doon anglais, na doon ay how are you, ay thank you. Taalibe, bul ma tooñ, bul ma tooñ, dégg, bul ma tooñ de. Na doon ay anglais ak yu kenn xamul, loolu laa bëgg. Mooy ñëw fay nga yéegal ay anglais. Après midi bi moom na doon anglais. Ku déggul anglais bokkoo, ku mënul làkk anglais bokkoo, parce que dañuy dem États-Unis, New York la ñuy dugg, wàcc Washington, fële jee New Jersey. Du dëgg? Waaw kay. Kon nag sama gaay, jox daje ba si kanam, si kanam ñu ràccaat, si kanam ñu ràccaat. Waaye ki may wax ay damay yut tamit, loolu baalu ma la ko de. Tant que yow ñëwoo ne ma baal ma àq, loolu duma la ko baal. Waroo ma traité de yut kat, te damay yut sama ginnaaw. Wax bi metti na ma de, damay yut jàmm yut lu ma dal way yut, dama feebar wala dama dof ba yutaate. Waa baax na sama gaay, ba si kanam, ba si kanam, à tout à l'heure, à tout à l'heure. Bu ma kontaanee damay commencé di wax, di accélérer wax bi, di jël élan, di gaawantulu wax bi, loolu kese la. Mais sinon yuutuma, yuutuma, damay kontaan rek moo tax. Ba si kanam, à tout à l'heure, bis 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 bis. Ciao ciao, merci si tapotage yi, kontaan naa. Nii la ni ngeen ko defee nii baax na. Gis ngeen, xuloo woo leen, xeexoo leen, reyante woo leen, te ku nekk wax nga li nga xam ne moo nekk ci sa dënn bi, ku nekk wax nga li nga xam ne moom moo cangoon ci sa xol bi. Du dëgg? Ci respect, lépp mën nañ ko def ci respect, sans ay kattante nday, ñappante nday, dëggante ay nday. Du dëgg? Waa baax na. Poupette l'international taal na wala taalul? Ñu dem topp ji revue de presse bi.